Situation bu war a mën a tax peut-être ñu dàq ay élection fii ci Sénégal présentement?
Khalifa, question bu am solo la édito bi indi tey samp ko. Donte tey Sénégal, képp kuy sénégalais, sa xol neexul, sa ngéem nga. Bu fekkente ne yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ni yaa ngi bëgg tey sàkku ñu ñoŋal démocratie sa réew ba nga mën a sigg ci àdduna wërngal këpp, tey sa xol du neex. Te fi El Hadj daanele dafa am solo. Beneen bi ciy dolli ko mooy mandarga yooyu muy wax di wor, mu bokk ci mandargay naafeq. Suñ boroom dañu woon innal munaafiqiina fii darakil asfali minan naar. Ëllëg ca xuri safara ya la ñuy jëm. Te jikkoy naafeq nag, donte yonent bi ne woon na ñett la, te El Hadj leeral na ko léegi, ñett yooyu ku ci jikkowoo benn, jàppal ne am nga jikkoy naafeq, kon génnoo ca biir. Loolu leneen la. Khalifa, édito bi tey, li nga wax dafa am solo, te moo di ni gisuñu fi benn situation bu jar ñu mën a dàq ay élection fii ci réew mi. Crise interne bu amee au sein de l'APR wala Benno Bokk Yaakaar, nañ ko lijjantil seen bopp. Amuñu crise institutionnelle. Amuñu benn crise bu war a mën a tax ñu dàq ay élection. Kon bu ñu taxawee ba dàq ay élections yi, ci ban base juridique bu légal lañ koy layalee bu mën a tax ñu ni ñu mën a leer ni lii moo tax ñu dàq élection yi? Fitna Sénégal newu ci, jafe-jafe Sénégal nekku ci, confrontation entre ay institutions moom la ñu bëgg a créer te àgguñu fa. Candidat bu faatu génn àddina, yàlla na yéex te yàlla bu mu am, moo mënoon a tax ñu dàq ay élection. Kon dàq élection yi juridiquement amul ndëgër laay ci wàllu droit. Loolu nag Khalifa day faral di wax ni daf may faral di delloo li ma daan faral di wax ci kilifa gu baax goo xam ne damay topp ay waxtaanam, muy l'ancien procureur Alioune Badara Ndao. Damay topp ay waxtaanam bu baax, danaan ñii ñu jàmmaar lool du ñu ñuy respecter droit, du ñu ñuy appliquer loi. Moom nag li tax may jox waxam ay yenn dayo ak yenn gët yi mooy dafa pratiquer lu bari ci magistrature bi, am lu bari lu mu xam, am lu muy wax, am lu muy junj, am lu muy noppiwaale. Kon loolu da ngay dem ba gis ni loolu fa lañ toll, fa lañ nekk. Kon li ñuy wax mooy wolof day faral di wax ni ku jub ñeme, ku juba di ragal. Suñ nee ëy nga daw rek, ki daw jubul. Léegi nag fan lañ toll fu jar ñuy dàq ay élection? Situation bii nag bi fi réew mi tollee en 2011, moom mii dàq élection yi tey ci lu amul base juridique bu mu ko mën a teg ci wàllu loi ak texte, moo bokkoon ci ñi wàccoon place de l'Indépendance ànd ak suñu maam Moustapha Niass mu yor xeer. Ñu taxaw ne Ablaye Wade bis bu forcé ci loi bi ba mu jàll, ñoom dinañ taxaw pour génne ko. Conseil constitutionnel bu validé troisième candidature Ablaye Wade, dinañ taxaw xeex ko ci nangam ak nangam. Tey ñun yaakaaroon dinañ dund 12 ans ak lu teg, ñoom ci seen jëmmi bopp ñi ko doon xeex ñu ñuy delloosiwaat lu gën a yées sax lañ dundoon 2011. Kon loolu peuple sénégalais moo am réponse bi. Képp kuy sénégalais yor sa nationalité di sénégalais, réponse bi nga xam ne tey moom lañ la tegal comme question ni dañoo dàq say élection, réponse bi yaa ko yoral sa bopp. Nan nga koy tontoo nag? Kenn ku ci nekk da nga war a taxaw ni sama charte réew danga ma koy fonkal par A ou B. Loolu nag mami Khalifa, fa lañ toll ci jamono ji ñu toll nii nga xam ni député yi ñu fàttali waat encore une fois, muy député yi nga xam ne tey nañu fàttali ni dañoo am njaboot ci dëkk bi lañ dëkk, am ay ndijaay, am ay bàjjan, nit ñi xamante ak ñoom, ñu xam fi ñu dëkk. Seeni intérêt appartenance politique bu taxee ñu voté loo xam ne ñoom dañ koo wàcc woon démb, nañu fàttali ko ni ëllëg naka la ñuy siggee xool sénégalais yi, ndax Sénégal beneen air upp na ko, day neex léegi léegi la, wala day neex suba la, wala gannaaw suba la, mais air bi upp na ba pare te fa laa budda mënta ñàkk. Kon ñoom nañu fàttali ko ni dañuy génn hémicycle bi, dañuy duggaat ci peuple bi. Bu ñu duggaatee ci peuple bi, war nañoo am fierté siggi. Kon képp ku koy voté tey, xoolaatal yow bu baax a baax li ngay voté, ban impact lay def ci société bi. Société bi la honoré, jox la passeport diplomate, ñu lay woowee honorable, teg la ci ay conditions, ngay voté ay lois yu ñuy appliquer seen kaw. War nga xool société boobu, seeni taxe, seeni impôt, seeni patente la ñuy dagg di la ko fay, muy argent contribuable. Da nga war a fexe ba liggéeyal leen ko ñaq muy lu lew. Leneen loo def lu loolu lu dul loolu, dugg nga ci lii ñu indi ci santé bi tey, te mooy alxiyaana, te mooy wor, da nga trahir sa peuple.
Voilà, justement, c'est important, Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, est-ce que ta tension boo xamante ni présent na bu war a mën a tax ñu dàq ay élections yoo xam ni jamono yi ñu toll kenn.